Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziyaara, di jiital ci ñëw bi xalifatu am di taifatul muridiya Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi te wér. Di nuyu mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, di ci jiital ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp tarixa yi, Sëñ Mbay Si Mansour Si, Ñaseen yi, Laayeen, bàyyiwuñ kenn, xaadar yeeg yëpp rek, ak képp koo xam ne am nga cër ci islam rek, ñu nuyu bu baax te di la jox wàccuwaay bi yell ci yow. Waaye di nuyu kilifa aada yi, dale ko ci njiitam réew ak ñi topp ci ginnaawam yépp, di nuyu soppee sëriñ bi ak xarit yeeg taalibe yi fu waaye mën a nekk rek ci di ko topp. Kon daanaka dañuy indi rek ci seen émission waxtaanu diine bi nga xam ni ñu ngi koy ànd ak sëriñ bi ci àllarba bu nekk, ay question yoo xam ni ñi nga xam ñu ngi lay topp ñoo ngi koy laaj, nga faram-fàcce ci benn par benn li nga xam ni mooy xaj ci temps bi rek, insha Allah rabbi. Ndax day mel ni seeni question yooyu ñoom dañuy insister ba noppi dafa doon ñu yàkkamtee xam, moo tax ñu wutal ko spécial émission pour indi ci ay leeral. Kenn ki dafay laaj ba xam jullik àjjuma bu ñu la rawee benn rakka, nga ñëw fekk deuxième rakka, nan ngay def? Wala nga ñëw fekk imam nekk ci rakka bu mujj ba toog di taaya, boo ñëwee da ngay sos sa jullik bopp, wala da ngay ànd ak imam julli, wala boo ñëwee fekk mu sëlmal, àjjuma ngay julli ñaar rakka wala tisbaar ngay julli ñeent rakka daal, loolu noo koy fay daal, loolu lay laaj.
Barakallah Seexul Xadim. Wa isaa nuudiya lis salaa min yawmil jumaa fashaw ila zikrillah. Waaye pour bañ nga am tardement moo tax suñu borom jox la ay avertissement. Wasarul baya, yow mi bëgg julli jumaa, wasarul baya.
Tëjee sa place.
Sarul baya saalikum xayrun lakum.
xayrun
Ci kan? In kuntum Ta'lamuun.
ta'lamuun.
Suñu borom da wax ni saa yoo déggee nodd bisu àjjuma, yow mii may laaj ak keneen ki dend ak yow te laaju te di jullit, saa yoo déggee nodd juma sowal, gaawal gaaw gaaw gaaw. Boo waree sangu sa sangaayu juma def ko, soo waree jàpp jàpp def ko, soo waree sol lu set set def ko, te nga gaaw fas xaw gaawal. Waxul doxal ndànk de. Ilaa sikrillah, sikri jooju tekkiwut sikkar ci tudd Yàlla ga ci julli ga, julli firi wasaru la sikri, gaaw dem ci julli. Wasaru laye, booy jaay bul jaayati, booy jënd bul jëndati, booy ñaw bul ñawati, booy yatt bul yattati. Lépp loo doon def teg ko ci suuf. Teg gi nga teg li nga doon def ci suuf, dem wuy ji Yàlla, saalikum xayrun lakum, moo gën ci yéen. Loolu la borom tabaaraka wa taala wax. Bu Yàlla ni moo gën nag, kon ñàkk koo def mooy sa musiba. Ma wax ni julli ji jumaa da ngay gis suñu xaarim ñu bari dañuy ñëw julli si te ni mécanicien bi, te ni menuisier bi, wala te ni cimenterie bi, wala te ni yattkat bi. Ndekete jumaa da nga war a sol lu si yiw, lu yiw ba pare xeeñ lu neex. Bul wax ni ci liggéey laa jóge te liggéey jaamu Yàlla. Ki ngay dendal ci biir jumaa ji tam sol lu set wicc, nga yor tëni boo xam ne dafa taq huile ñëw taqal ko, tëni boo xam ne dafa xeeñ kóob menuisier ñëw taqal ko, tëni boo xam ne dafa xeeñ njaayum jën, tëni boo xam ne dafa xeeñ njaayum yàpp. Te lu ne la ngay dindi ci jumaa yi, suñ borom ne bu mu fi amati. Ku ñëw jumaa la nga yore ko su néew, setal ko te sellal ko te xeeñal ko lu neex, doo ko ñëw ci jumaa ji. Parce que cérémonie la boo xam ni Yàllaa ki malaakam ñëpp dañuy teew. Ngeen déglu benn mission imam wax ko. Kon ku ñëw ci jumaa nga bàyyi xel loolu. Ba cees ma wax la ni la mokkal Alxuraan mbay ngeen tax tamat ilimaan. Imam ay sart la, mooy xam ni nga war a def. Da ngay gis ilimaan joo xam ni moo raw fasu course as su ne allahu akbar di nga daw ba xexet ba ëssi ci jàkka ji mbaa doo fekk julli ci. Bu la Yàlla nattoo ndigg luy métti nag, bu ilimaan ji noppee hôpital nga yóbbu as.
Dégg naa am na benn imaam bu doon jiite ay maamoom yi.
Waaw.
Dégg naa nee na sëlmal na ba tourné, gars yi taxaw.
Waaw, dëgg la. Imam boo xam ne sëñ bi day mel ni maa ngi koy def karaté, kërëb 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 kërëb. Maanaam ku Yàlla dogaloon sa ndigg tey sax nga xaw te tuuti problème, boo paree yow dañ lay hospitalisé yow, te ilimaan ji la ko teg.
Loolu ba ñoo julli si yëpp gën.
Koor gi sax daa nga jàkkee rapide.
Jàkkee rapide da koy ndax imam bi. Bismillah, alhamdulilah, rahmaan maliki yawmi ddin, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Bu ko dee màgge seen tànk di métti yëpp dañuy dem toog ne bàyyi la ba nga noppi. Xam nga droite, maanaam dëkk ci tël daw bàyyi nga droite, bàyyi ko mu jàll. Dañuy bàyyi imam bi mu kon nañu toog xaar ko. Boobu kooku lu imam. Foofu waxuñu la ni nga tari alxuraan, dañ la ni nga jàng alxuraan. Faqra lañuy wax. Ay saa xaraxtal alxuraan, booy jàng, jàng. Ni ngeen koy jàng yéen. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Noonu. Waaye waxuñu rek nga mel ni rek dañ leen yow gaawal léegi te ñëw gaaw.
Wa rattilil qur'aana tartiila.
Ok, wa rattilil qur'aan, na nga jàng alxuraan tartiila, aw njàngin woo xam ni ñi ci sa ginnaaw topp sa ginnaaw daañu mën a comprendre li ngay jàng. Wala buñ ko mënta comprendre, ñu sentir bokk neexit bi. Waaye am koo xam ne ku mu jiite mën ngaa jiite ba noppi doo ci yëg dara. Boobu baaxut.
Baaxul.
Kon ndekete imam dafa war a comprendre, Sëñ Xaadim, ñi mu boot ci ginnaawam, ñi ci di ay màgget. Mu may leen tuuti. Lu tax ñu ne boo sëggee defal subhaana rabbil azim, subhaana rabbil azim, subhaana rabbil azim trois fois? Parce que waa ji lu ndigg li métti métti métti, lu màgget màgget, dana mën a sëgg bala nga sigg. Soo këppee sëb ji ci su waxal subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, parce que waa ji da mën a sëgg si. Soo jógee ba toog, xool li nga war a jàng lépp, parce que mu mën a siggi ba toog. Soo taxawee neel temm ba moom mi rukkoo mu mën a siggi. Waaye imaam yoo xam ne day mel ni ku jiit fit. Te moo ñaay nekk ci jàkka yi, moo yenn noddukat yi, dañ koy bañ ci jàkka ji. Bul gaay yaay gaay maa fi gën a mokkal. Neen leen maa fi dàq jàng alxuraan, maa fi gën a neex. Noonu la ñuy jullee. Même yow mi julli sa kër nag, yow noonu laa wax. Julleel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na genn julli gu nangu amul luñ koy fay lul àjjana. Genn julli gu nangu defar na àdduna, defar na alaxira. Yow ngay julli 2340 ans te defaru woo ko, julli woo. Inna salaata tanha anil fahsa wal munkar wala zikrullahi akbar wala ya'lamu ma tasna'un. Nga julli 40 at te foo romb daal di jàmmul sàcc ko. Julli 40 at te foo romb fu ñuy jëwee nga jëw. Julli 40 at te ku la ni sa bëñ bi suufa gi ci nga mer. Julli 40 at te yow doo dimbali kenn, te ne maanaam fu la fekk ngay gën di soxor, julli woo.
Julli woo.
Julli day toj xol, defar ay cër. Kon nag yow mi bëgg a julli si, tey laaj àjjuma, na nga xam loolu. Kon yow fi ne al imam su daloo, su ne allahu akbar di julli, bëtam may ko benn waay buy ñëw te bëgg a bokk ci sàppe si. Ndeke ne kon daa war a diibal njàng mi. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Gis nga tekk ci. Waajee ngay may mu agsi. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Gis nga ko. Balaa saar wee jeex, waa ji dugg ci sàppe si. Nga mel ni yow ku moom julli gi ba noppi soxore nit ñi. Seen waa ji bi ñëw nga ne kii du ci bokk. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr, daan di këpp. Nga xam ne boobu ràkk mu raw na ko moom.
Ne sallallahu alayhi wasallam def na ko di julli bis.
Waaw.
Am màgget muy ñëw.
Waaw.
Fekk sallallahu alayhi wasallam sujjóot. Jibril da koo teg laaf yi.
Waaw.
Bi mu rukkooyee ba màgget mi ñëw ba kàbbar ba teg kii.
Moo waral xat xaamati salaat yooyu ma waxoon leen bokku ci. Maanaam loolu bokkuloon ci nodd gi. Fi ne loolu moo waral affaire bi taxaw. Ok. Maanaam ni ko teg pour mu may góor gi ñëw mu bokk si.
Sàppe si.
Mu fekk si sàppe si.
Ci julli.
Gis nga ko? Moo ko asalaatu xayru mina nawm ñëpp yonent bi lañ doon yee fekk muy nelaw. Gis nga ko? Pour won kon kii nelaw nañ ko yee mu ñëw fekk si julli gi. Moo tax yenn saa ngi fekk ci biir julli loo xamante nii dafa am circonstance ko ci dugal. Kon yow boo séenee nit di ñëw, guddalal saar wi. Boo dee saar wu gàtt it yeexalal njàng mi. Su dee da ngaa rukkoo yàgg fa tuuti. Subhaana rabbiyal azim wa bi hamdihi. Subhaana rabbiyal azim wa bi hamdihi. Subhaana rabbiyal azim wa bi hamdihi. Allahu akbar. Ka ca ginnaaw tontu la. Bala ngaa egg ca rukkoo ba, comme rukkoo bu jeexee te fekkiwu ko ci li affaire bi jeex, waaj da dugg si. Xool nga lislaam ni mu baaxee, lim la may, da nga koy yeexal. Subhaana rabbil azim, subhaana rabbil azim, subhaana rabbil azim, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Kenn du xam ni yow julli nga, nit ñi bu noppee dana, oh, alma wantaay googu man, bu dee yenn meer yi. Julli ba noppi tas sa tàmbali ub.
Parce que ilimaan ji xaw na laa yóbbu àllaaxira. Yàlla na Yàlla musal ci jooju ilimaan, barke sëñ bi. Ah, ilimaan dafay laabir.
Mel ni ki def xaw ma gymnastique.
Waaw kay, waaw kay, waaw, dara jaru ko, dara jaru ko sëñ bi. Kon noonu nga war a jullee julli gi mu teey pour ki war a bokk ci julli gi fekkee ko. Loolu lañ ci soxla. Sëñ Xaadim, ilimaan daa ñëw, xam nga julli jumaa ñaar rakk képp la. Astafurlaa, ñeent rakk la julli jumaa. Mos ngaa dégg loolu? Ñaata rakk ngeen mën ci jumaa? Ñaar. Ñeent la. Ñaar yi mooy xutba bi. Boo gisee boo ilimaan xasee yéeg ci minbar bay xutba kenn warut a wax. Mooy xutba arab boobu may wax ni bu ñu ci eggatee. Waaw. Parce que boo amul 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 yomb. Ñaar rakk yooyu noonu moo jël ñaar rakk yu jëkk yi. Ñaar rakk yi ñuy taxaw moo ko ñeenteel. Kon bu nu amee benn rakka nga ñëw fekke benn bi, yow soo sëlmalee yow mii doog a ñëw benn rakk ngay dolli, am nga jumaa. Waaye ki nga xam ne daa ñëw fekk ñu sëlmal ba pare mu doog a dugg ci jàkka ji, jógu gi fi ñu toog de ñu ngi def subhanallah subhanallah 33 yi, moom ñeent rakk lay julli. Ndax dégg nga wax bi? Daa ñëw fekk ñu ni salaamaaleykum.
Bay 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 bay.
Bay taaya. Bu ñëwee bu ne allahu akbar na julli kaat. Juma passé na te mën def ko fay. Parce que juma jamaa. Waaw, te moom kenn la. Comme fekkee woo mbooloo mi kenn nga mënatoo julli juma. Juma kenn nit du ko julli. Lu mu néew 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 na mat ñett. Waaye sax ñi ñeen dañuy fukki nit ak ñaar. Waaye bu xasee yées ñett mënatu la nekk. Ah, loolu mooy nekk ci biir. Al juma jamaaha. Ok. Même ki fekk Sëñ Xaadim fekk na sax ràkka bi. Ndax moom fekk na bi ñuy rukkoo la fekk ci ràkk bu mujj bi. Rukkoo bi képp la ci fekk. Waaye ànd naa ñun ban siggi rukkoo bi mu sujjóoti am na ràkka.
Am na ràkka.
Su sëlmalee benn ràkka lay dolli, am na juma. Ki nga xamante ni ñaari gaa yi dugg séenoo ci biir jàkka ji, bi ñuy rukkoo kenn ki def na ko ànd koog ñun, moom mu doon lal si jaadaam ñu siggi rukkoo bi. Dégg nga wax kii daa fekkee rukkoo bi, ñoom ñaar ñu dugg sóonoo. Kii bu mu duggee fii xaj na fi ni Allah, kee doon déplacé woo fee lal si jaadaam bëgg kii ñun ñu siggi rukkoo bi. Mu daal kabar ànd ak ñun, bu ñu sëlmalee kii benn rakk lay dolli, kee ñeent rakk lay julli. Parce que bu rukkoo bi xasee passé rek bokkatoo ci julli ji. Donte ànd nga ak ñun action bi, bokkoo ci. Ñeent rakk ngay def yow, tisbaar nga am. Ki def benn rakk am na juma, te juma ëppulee tisbaar 20 daraja ak juróom-ñaar. Te ñoo duggoon ci jàkka ji. Kon na xam loolu kon.
Bi ab teel yaakaar naa ki ne de Oil Africa dafay laaj sëriñ bu tedd bi ndax naafila koor ak naafila ñaari rakk yi yor-yor bu ëpp yool.
Naafila koor ëpp ñaar rakk yoor yoor naafila 37 daraja. Boo déggee ñuy wax xiyaamu layli, Alxuraan sax wax na ko, nga farlu leen ci naafila guddi. Nu ko waxee?
Wa min al-layli Fatahajjat bihi naafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuuda.
fatahajjat bihi naafila. Mu ngoog.
Wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuuda.
Mu ngoog. Inna rabbaka ya'lamu taqumu annaka
Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adnaa min sulusay layli wa nisfihi wa sulusihi Wa taa'ifatun min allazina ma'ak.
Ok. Xam nga yonent bi def na ko benn yoon. Ànd ak mbooloo. Ci ëllëg sa ñu julli gee di xaar mu jiite leen mu bañ a génn. Abubakar jiite. Ni ko xam naa gis naa la bi ngay taxaw yàgg sa gaay annaka taqumu adnaa min sulusi layli. Mais li nga def daa bari. Parce que jël nga genn wàllu guddi gi. Soo liggéey nag ci wàññi tuuti. Maanaam bu jël guddi gi yëpp xaajale ko. Su xaaj bi bare nga sàkk ci awoon xus. Nga def guddi gi ñetti xaaj jël genn wàll gi. Mu ne boo ko defee dina baax. Kon kuy sikkal naafila da ngaa jàngul aaya bi. Wa mina layli fatahajjat bihi naafila, bu guddi jotee bu kenn tëdd farlu leen ba naafila. Donte deux rakka wala quatre wala six wala cinq. Da ngeen ko def. Lu mu leen di jural bu ëllëgee ci maqaamay mahmud yi, bu yonent bi dekki alayhi salaatu wasalaam moog yonent yi nga bokk fay fañ nekk.
Kon naafila dafay am importance. Dañuy wax ne boo bëggee jege Yàlla dëgg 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 dee ko def. Boo bëggee jege Yàlla, moo gën a gaaw ci jege Yàlla sa bopp.
Kon day mel ni naafila yoor ak guddi gi ñaar yëpp am yool, waaye bee mooy ëpp doole.
Yëpp am doole.
Ndax bee guddi.
Waaye guddee gën moo ëpp doole. Kon guddi gi moo gën a màgg yoor yoor gi. Waaye ci guddi gi tamit bi ngay def ci weeru koor wi moo gën a màgg bi nga deful ci weeru koor wi. Parce que ni weer bi gën a màgg yeneen weer yi, ni la julleem gën a rëy yeneen julli yi. Su paasee nag naafila guddi bu dul weeru koor moo gën a ëpp daraja naafila yoor yoor gi. Loolu ci nekk. Ba mu des ñaar, muy iiday nii, julli it bu tabaski ak julli it bu korite. Ba mu des ñaar yooyu. Yooyu ay sunnatul muakkada lañ. Yooyu ci ponkal yi lañ bokk. Waaye yi des yëpp naafila weeru koor ci ëpp doole. Ginnaaw bi naafila guddi gu mën a doon bu dul weeru koor, ginnaaw bi bëccëg dog cee tew. Kon na xam ne naafila guddi moo gën a màgg naafila bëccëg, waaye naafila weeru koor moo gën a màgg naafila bu dul moom. Sëñ Xaadim.
Kon jërë ngeen jëf. Question yaa ngi noonu, incha Allah des na yeneen yu baree bari. Bu defee bu Yàlla dogalaatee ñu dajawaat àllarba rek. Incha Allah rabbi ñu sàkkaat ci yenn rek, sëriñ bi leeral ko. Kon ñu sant leen te gërëm leen te ñaanal leen jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Liñ leen may comme cadeau mooy képp kuy seetaan seen bi rek, mooy tudd Yàlla gi may wax. Diggante àllarba tey ba àllarba delsi, ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam 6666 fois. Ñi topp seen bi yëpp nañ ko def. Bu ñu noppee nañ julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbi. Wala sallallahu ala Muhammadin wa sallim 6666 balaa mercredi. Ñu ñaan suñu borom Yàlla faj seen aajo, defal leen li ñu bëgg. Soxna si woote léegi nee loolu laa doon def. Waaye Yàlla dimbali na ma. Dafa wax sax ni dama dëkkoon foo xam ne ay xale yu jigéen laa fa dëkkal. Ñi am nu ñuy dundee. Mënuma ko, ñun ma kon nga génn parce que foog da ngay fay li ñuy fay. Maanaam bu weer dee da ngay fay location, da ngay fay lekk, da ngay fay nangam. Te man bëgguma woon a def lu bon. Ma saxoo li ma doon topp di ko jàng, nga di ko joxe muy tudd Yàlla, laa ilaaha illa salaatu ala nabi. Foofu Yàlla may ma borom kër bu baax jël ma. Nee na ki ma jël moo ma lijjantil, maa leen njëkk am këyit, maa leen njëkk am liggéey. Te tey am naa loolu. Kon tudd Yàlla gi ma doon def moo may loolu te def jaaruma ci mooy Yàlla. Kon nag mbir yaa ngi noonu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. 6666 laa ilaaha illallah, 6666 sallallahu ala Muhammadin wa sallim. Ku ko def di nga gis njariñ li bu soobee Yàlla. Rabbana ighfir lana sunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi jaahi sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.